Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Lan mooy àttee xadis muxtalat? Li mu wax fii ci sharh taarif bi moom laa doon expliquer léegi, moo tax jaruñu ci jaaraat. Maanaam koo xamante ne li waral ixtilaat bi mooy dafa màgget wala dafa ay téereem dañoo lakk wala yu mel noonu. Donc on sait tous que du ne yooyu noonu kese tey ji moom mooy mën a tax nit ki am ixtilaat. Yu baree bari mën na waral ixtilaat ci raawi bi, te xëy na bokkut ak ñett yi mu lim. Waaye nag léegi xadis boo xamante ne boromam dafa am ixtilaat, lan mooy àtteem? Bon, avant de continuer, xëy na tey jii suñ leen laajoon lan mooy àttey xadis bu am ixtilaat, kenn ci yéen dana joxe ñaar ba ci ñetti réponse. Mais mbir mi gën na subtil loolu. Mën nga wax ne àtte bi dafa xaaj ci ñetti xaaj, benn bu nekk ak situation bi nga xamante ne moom moo koy définir. Premier bi mooy koo xamante ne xadisam dafa am ixtilaat, bu fekkee siqa la, maanaam bu fekkee moom waa ji am ixtilaat, moom muxtalit bi siqa la, te kenn ci ñi riwaaye ci moom xadis bi dafa déggee ci moom xadis bi balaa muy am ixtilaat, boobaa àtte bi mooy dees nangu xadis bi. Comprendre ngeen li ma wax? Maanaam bu fekkee ne man Cheikh Baye dama riwaaye ci Masamba, te Masamba moomu siqa la, mais am na ixtilaat ci benn pàcc ci dundam, waaye moment bi may riwaaye ci moom wax jooju fekk na amagul ixtilaat bi, boobaa xadis boobu des koy nangu, des koy jël, des koy accepté. Alors loolu mooy premier cas de figure bi. Bu fekkee ki am ixtilaat siqa la, te bu fekk ki riwaaye ci moom balaa jamono bi muy riwaaye ci moom xablal ixtilaat la. Waaye tamit mën nga ci yokk entre parenthèse moom mi riwaaye ci moom tamit mu nekk siqa. Voilà, loolu tamit lu jara fàttali la, ci moom riwaaye ci moom mu nekk siqa, parce que moom tamit bu nekkee daif, xadis bi boobaa dafa am beneen sabab buy tax ñu sànni ko, mooy daafu waa ji. Il faut que ñoom ñaar ñu nekk siqa, ki am ixtilaat ak ki jëlee ci moom. Waaye tamit condition bi ci yokk mooy ki jëlee ci moom na jëlee ci moom, na fekk ne jëlee na ci moom avant muy am ixtilaat bi. Ça c'est un. Misaalam mooy xadis bu imaamu Nasaayi riwaaye, jëlee ko ci Yaxya Ibnu Habib, mu jëlee ko ci Hamad. Hamad bi yaakaar naa jàngoon nañ naka la ñuy xamee ñaari Hamad yi, ban la ci Hamad Ibnu Zayd wala Hamad Ibnu Salama, bu ngeen fàttali ko. Bon, bu fekkee yéen a ngi maîtriser règle boobu ba léegi, même règle ba la ñuy appliquer et on découvre ban Hamad la ci, bu fekkee dafa jëlee ci Ata Ibnu Saïb. Alors fii Hamad Ibnu Zayd la, mu ne Yaxya Ibnu Habib wax na ne xaddasana Hamad qaala xaddasana Ata Ibnu Saïb, Ata Ibnu Saïb an abihi, mu jëlee ci baayam, mu ne yonent bi sa, mu ne Ammar Ibnu Yaasir radiallahu anhu jiite na leen julli, mu daal di gàttal ci julli gi, maanaam tënk julli gi, defu ko mu nekk julli gu gudd. Bi mu sëlmalee am ñu ñëw di ko naan: "Ah yow de, daa mel ni sa julli gi moom xaw nga koo gaawantul, daa mel ni julli siise siise." Mu ne leen nag: malgré li bu julli gi di gàtt yëpp, ñaan naa ci ñaan boo xamante ne nii déggee naa ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nangam ak nangam, ba xadis bi jeex. Li suñu mahallu shahid ci wax ji mooy sanadu xadis bi, maanaam xadis bi Ata Ibnu Saib moom moo ko riwaaya, siqa la, waaye nag dafa am ixtilaat ci mujj dundam, illa annahu ixtalata fi axir umrihi. Mooy tey man jëlee naa ci sama sëriñ Masamba, sama sëriñ Masamba moom siqa la, mais am na ixtilaat ci mujj dundam, maanaam am na naax wala xelam jaxasoo na wala yu mel noonu. Wa Xamaadu allazi rawa anhu hada alxabar huwa Xamaad Ibnu Zayd. Gis ngeen, maanaam Xamaad Ibnu Zayd moom moo riwaaya ci moom xabar bi. Wa huwa mimman samia minhu qabla al ixtilaat, maanaam Xamaad Ibnu Zayd moom moo riwaaya ci moom wax ji, te Xamaad Ibnu Zayd bokk na ci ñi riwaaya ci moom avant ixtilaat bi di am. Donc riwaaya bi des koy accepté. Moom mooy premier cas de figure bi. Donc on peut noter Ixtilaat moo nekk nii. Par exemple, am na trois cas de figure. Benn bi mooy bu ñuy accepter. Ci kañ lañ koy accepter? Mooy bu fekkee ne ki riwaaye wax ji, maanaam ki am ixtilaat bi, siqa la moom ci jëmmi boppam, ki jëlee wax ji ci moom, moom tamit siqa la, waaye jëlee na ko ci moom avant muy am ixtilaat. Boobaa danañ nangu wax ci. Loolu mooy premier cas de figure bi. Deuxième cas de figure bi moom la ñuy jàng si nii léegi, incha Allah. Mooy lan? Bon, lii commentaire la. Xaddasan qaala Yaxya ibnu Saïd al-Qattaani samia Hamad ibnu Yaxya ibnu Saïd al-Qattaan samia Hamad ibnu Zayd min Ata qabla ixtilaatihi. Bon, li muy day argumenté wax ji ñu wax ne Hamad ibnu Zayd déggee na ci Ata avant Ata di am ixtilaat. Ñaareeli cas de figure mooy bu fekkee ne ki am ixtilaat siqa la. Concentrez-vous bien et voilà. Bu fekkee ne ki am ixtilaat siqa la, waaye nag wa kaana mimman rawaa anhu mimman samia minhu baada al ixtilaat, ki déggee wax ji ci moom dafa déggee ci moom ginnaaw bi mu amee ixtilaat. C'est bon? Maanaam man sama sëriñ bi ma jëlee wax ji amul benn problème, siqa la, mais am na ixtilaat, sauf que man dama déggee ci moom ginnaaw bi mu amee ixtilaat. Xëy na dama bokk ci taalibeem yi mujj ñëw ci moom, xëy na même bu ma bokkul ci taalibeem yi mujj ñëw ci moom, wax ji bi muy am fekk na ixtilaat am na, wala événement bi muy xew fekk na ixtilaat bi am na, donc ci laa ko déggee ci moom. Loolu lan mooy àtteem? Maanaam xadis boobu lan mooy àtteem? Exemple am mooy comme lu Abu Daawud riwaaya ci xadis numéro 2602 ak Tirmizi xadis 3446 ak ñeneen ñu dul ñoom, ñu jëlee ko ci Abu Ishaq as-Sabii, mu jëlee ko ci Ali ibn Rabia al-Walibi, mu jëlee ko ci Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu, mu ne sa borom dafay xéemu, inna rabbaka yaajabu min abdihi, sa borom dafay kontaan ci jaam boo xamante ne nii jéggalu na ko, ndax xam na ne amul kenn kuy jéggalu boromam, amul kenn kuy jéggale bàkkaar ku dul moom. Bon, entre parenthèses, lii bokkul ci cours bi, c'est un commentaire de circonstance. Maanaam Yàlla dafa bëgg jaam bu koy jéggalu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ci ay xadis yu baree bari que bokk na ci jëf yi Yàlla gën a bëgg jaam bi di ko jéggalu. Et amul bàkkaar bu Yàlla mënta jéggale. Xëy na benn rek la Yàlla dul jéggale, mooy bokkaale, te moom sax su ko neexee mu jéggale ko, du dara ci moom, du dara ci moom. Waaye li ñu xam ci règle Alquran mooy inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Maintenant léeg-léeg nga gis nit koo xamante ne dafay def bàkkaar, yow nga condamné ko, yow doomi aadama bi, ba waat ci Yàlla ne kii Yàlla dootu ko jéggal. Am na benn xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp ku gis nit kuy def bàkkaar mu waat ne Yàlla du ko jéggal, su neexee Yàlla mu jéggal ko ba pare condamné la yow mi wax loolu. Am na sax benn xikaaya bu ci mën a am, bu ci mës a am, benn waaye boo xamante ne dafa mës a gis benn nit mu ñëw ci yonent bi ne ko: "Ah, diw de, man leer na ma ne Yàlla du ko jéggal, kii li muy def ci bàkkaar." Yàlla daal di wax yu yonent bi ne ko wax ko ne ko jéggal naa jaam boobu, te moom niinal naa ay jëfam li mës a def yépp. Donc nañ di jéggalu Yàlla saa su nekk te bañ a naagu ci suñuy jëf yu baax, waaye tamit bañ a ñàkk yaakaar ci suñuy jëf yu bon. Qul yaa ibadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru zunuba jamia. Ci semaine bi dafa am benn question bu ma gis benn mbokk posé woon ci Facebook. Question bi, ça portait sur les intérêts bancaires, ndax dagan na wala daganul. Alors am ñu bari ñuy commentaire ne daganul, daganul, daganul. Man ma commentaire ne bu bon, de façon très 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 résumé laa ko def nag, parce que sincèrement dama tayal di bind ay commentaires yu bari. Ma commentaire ne ko ci l'islam dafa am lu ñu tuddee contrainte, mooy ad daruraat. Contrainte boobu su amee, nit ki mën na def prêt bancaire sans problème. Mbokk mi bindoon post bi doon questionné, ku am xel la, wax dëgg Yàlla, il a compris où je voulais en venir. Mais am yeneen mbokk ñoo xamante ne ni apparemment ils n'ont pas compris, ñëw di ci teg ne par exemple contrainte bi bu fekkee nangam kon dafay ubbi buntu tappale, ku nekk di wax lu ko neex, nangam ak nangam. Mais ce que je voulais dire mooy d'abord wàllu riba, lii C'est un sujet boo xamante ne wax dëgg Yàlla laaj nañu traité ko largement et de façon très posée. Wàllu riba ak intérêt bancaire, bon, ñaari mbir la yooyu xàjjale: riba à part, intérêt bancaire à part. Riba, baat bi ñëw na ci Alxuraan, ñëw na ci ay xadis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya mina riba wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba ak yu mel noonu. Baat bi ñëw na ci Alxuraan. Mais reconnaissons une chose, mooy riba terminologie boo xamante ne la, comme ni ko Seydina Omar ci boppam waxee ci benn xadis, nee na aaye riba yi dafa bokk ci aaye yi mujj a wàcc, yonent bi jotu koo leeral explicitement, dee dab ko. Donc terminologie boo xamante ne la, dafa mel ni benn genre néologisme la, si on peut dire comme ça. Mu ngi mel ni tey ji ma ñëw ne la am na benn baat bu ñu fekk ci Alxuraan bu tudd géopolitico-stratégique. Géopolitico-stratégique mu nekk benn baat boo xamante ne arab yi xamuñu ko woon wala miinuñu ko woon wala xamuñu woon naka lañ cee décortiquer, ainsi de suite. C'est juste un exemple comme ça. Donc baatu riba, ñu bari firee ko ne moom mooy par exemple boo jaay, boo lebalee nit mu teg ci nangam wala mu par intérêt wala yu mel noonu. Sincèrement parler, boo jàngee téere yi ci bind, dañ ci am benn gisin bu xaw a strict, xaw a limité ci benn aspect kese. Alors intérêt bancaire ñëw ginnaaw gi. Les banques bi ñu xewee yàggul, bi ñu xewee yàggul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee na fi te banque amul. Intérêt yooyu banque yi di teg tey, système àdduna bi tëddee na noo xamante ne ni il est très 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 difficile, voire impossible ci nit koo xamante ne dafa bëgg a def yenn liggéey yi mu mucc ci intérêt yooyu. Maanaam le système en soi est contraignant. Système bi en tant que tel, ni mu tëddee rek dafa contrainte la, sauf bu fekkee ni ki dafa bëgg a dund ci benn anachronisme, maanaam bëgg a nekk ci benn économie primaire boo xamante ne dafay am xaalisam di ko duy ci ay waxandeem wala ci benn condamné bu nekk këram wala ci benn kalpe, kooku amul problème. Mais bu fekkee da nga bëgg di jënd, di jaay, di indi ay conteneur, di tukki, di ñëw, di def nangam, tu es obligé nga jëflante ak ay banque laa ma xaala. Maintenant loolu en tant que tel contrainte la, mooy nit ki mënoo ci dara, parce que bu fekkee da nga bëgg a firee contrainte que ne nit ki da nga dem ba dangaa nekk ci diggante dund ak dee, c'est pas ça la contrainte. Contrainte mooy loo xamante ne dañu la ko imposer te mënoo ci dara. Maanaam tey jii système bi imposer na la ne boo bëggee dund dund bu neex, mënoo ñàkk électricité sa kër, parce que soxla nga sa charger sa téléphone, soxla nga climatiseur, soxla nga frigo, soxla nga nangam. Donc mënoo ñàkk électricité, contrainte la pour yow bu fekkee ne bëgg ngaa dund dund bu neex. Bu fekkee nag mën nga dem ci àll ba fàkk fa benn néegu ñax, dund fa noo xamante ne ni loolu kenn tegu la ko, kenn du la imposer ne la nga ñëw dund comme ni ñu dundee fii, d'accord. Maintenant bu contrainte boobu tegoo, nit ki di jëflante ak banque, ndax yow jullit bi da ngay ñëw ne ko intérêt bancaire yi wala leb ci banque xaram la, bàyyi ko. Bu boobaa képp ku teggi dara danga faa war a teg dara. Bu boobaa lan nga koy remplacer le? Lan nga koy remplacer le? Dinaa ci ñëw tey ci guddi incha Allah ci live bi de façon un peu beaucoup plus kii, mais il faut quand même ñu yërëm jullit ñi, yërëm société musulmane bi, parce que yenn vision yi moom moo tax économiquement jullit ñi mënuñoo décoller ba noonu l'islam yi contrôler économie àdduna bi, parce que c'est des visions qui ont prospéré pendant des siècles. Jullit ñu bëri tënku woon ci ba tax na mënuñoo def yenn activités yi. Ils se sont restreints, benn épée de Damoclès bu ñu teg seen bopp yi, ñu bàyyee la nature a horreur du vide, ñu bàyyee système bi juif yi ak ñeneen ñi ñu contrôler ko. Tey jii économiquement et financièrement, monétairement, nous sommes astreints. Mais suñu amul woon vision boobu noonu bi tënk jullit bi ci yenn bul def nangam xaraam la. Man am na sama benn xarit bu may nettali fan yii rek, ça doit pas faire 3 semaines, mu ne ma dafa am benn mbokkam bu mu xam, soxnaam dafay liggéey ci benn place fii ci Sénégal. Fi muy liggéey noonu dafa am contrat boo xamante ne daf koy permettre mu mën a leb pour jënd kër, maanaam kër bu mu moomal boppam, moom ak jëkkëram. Am nañu 50 ans, ñu ngi waaj a dem retraite, ainsi de suite.
Alors mu ne jëkkër ji dafa bokk ci suñu doom bàjjan yi sol seen tubay rakk yi. Dafa déglu ci seen xalifa général bi nekk fii Sénégal, mu ne leb banque dafa xaram. Mu ne jëkkër ji interdire soxna si ne ko bu leb. Fi mu toll nii ba léegi ñu ngi dund ci location, mënaguñoo am kër bu ñu moomal seen bopp pour tabax avenir bu viable avec pour leurs enfants. Épée de Damoclès boobu mu ngi seen bopp parce que cheikh bi wala oustaz bi wala mawlaana docteur bi nee na ko leb banque dafa xaram. Yaa axi, bi ma ko waxee, sincèrement, ree ak jaaxle ak mer ak kii moom a jàpp. Ma ne ko moom dafa waroon laaj cheikh na docteur moomu, kilifa googu, milliards yi koy dëkk sàngam di subventionné ak di ko milliards yi koy dëkk sàngam di financé, fu muy jaar? Ndax ci banque lay jaar wala cash lañ ko koy jox? En plus, ndax mën naa waat ci Yàlla ne moom cheikh boobu noonu mësta jëflante ak banque yi nga xamante ne ay banque riba lañ leen di tudde? Donc vous voyez, ñu ngi teg famille boo xamante ne bëgg nañoo am seen yëfi bopp, génn ci contrainte location. Man su ma mënoon génn ci location, génn ci. Yow soo ci mënee génn ci, keneen su ci mënee génn ci. Neexul, neexul chaque weer nga génnee benn pàcc pour fay benn waay boo xamante ne moom mu ngi toog ci climatiseur am. Soo sañoon nga am loo moomal sa bopp, même bu dee ñaari ñaari pantere la ak benn salle, nga moomal ko sa bopp, nga xam ne fii yaa ko moom. Sous prétexte benn fatwa bu benn waay joxe ne ko bul leb pour fay, loolu dafa xaram, mu aaye soxnaam loolu. Vous imaginez un peu? Donc sincèrement, il faut qu'on y revienne un peu de façon beaucoup plus détaillée, mais aussi nañu bañ a jàpp ne diine lu metti la. Diine mettiwul. Malheureusement dañu jàngal tey ba ñu gëm ni benn Omar Thiam soo ñëwee wax ko benn affaire bu yomb, wan ko ko ne dafa yomb, moom du gëm ne diine la. Moom balaa muy gëm ne diine la, faaw mu metti pour moom, faaw mu jafe. Et pourtant su jafee, moom mooy ñëwaat di plaindre que ne affaire bi dafa metti, alors que Yàlla ci Alxuraan dafa wax ne yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla dafa bëgg ci yéen lu yomb, bëggul lu jafe pour yéen. Yàlla ci Alxuraan dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam di mooy dafa wax ne inna haza diina yusrun, diine ji lu yomb la, amul kenn ku koy jafeel lu dul Yàlla dina ko jafeel ci sa kaw. Yassiru wala tuassiru wa bashiru wala tunafiru, xadis Buxaari la, chaque jour ñi ngi koy jàngale. Mais li gën a yéeme mooy bu ñu ñëwee dans les pratiques, bu ñu ñëwee dans les fatwa, bu ñu ñëwee dans les faits, on fait le contraire. Alors que bu ñuy jàngale théoriquement, dañ naan la qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yassiru wala tuassiru, yonent bi nee na yombal leen, bu leen jafeel, wa bashiru wala tunafiru, bégle leen, bu leen tiitale. Yonent bi la ñuy wax ne moo ko wax. Mais boo ñëwee dans les faits, li ñu lay wax yëpp lu métti la, li ñu lay wax yëpp lu jafe la. En 2024, en 2024 nga toog nar a contraindre ay jullit naan leen bu leen leb banque, dafa xaraam. Nan la ñuy dundee? Te yow créé loo leen système boo xamante ne bu alternative la bu ñu mën a dundee. Nan la ñuy dundee? Dañuy dund ci pauvreté wala lan? Il faut avoir raison garder et il faut savoir aussi que diine dafa am lu ñuy tuddee ay sawaabit ak ay mutaxayiraat. Maanaam am na loo xamante ne ci diine ay ponk la yu dara mënta changer. Ponk yooyu noonu mooy ponk juróom yi: julli, or, aj Màkka, azaka, point à la ligne, baatu seede yi, point à la ligne. Leneen lu dul loolu mën na changer avec le temps, mën na évoluer, mën nañ ci am beneen regard. Lii il faut ñu jàngal ko nit ñi, maanaam ñu xam lu ñu tuddee sawaabit, zanniyaat, subutiyaat, mutaxayiraat. C'est des règles fondamentaux. Yéen ñiy jàng fi ci Alminhaj, keroog ab jamono jàng nañ fi la ñu tuddee xati yu subut ak zanni yu subut, xati yu dilaala, zanni yu dilaala. Mais da ngay yërëm nit ñi soo gisee léeg-léeg yenn intervention yi, yenn commentaires yi, da ngay allahul mustaan. Bref, à ce soir incha Allah danañ ci dellu si waat tuuti. Inna rabbaka, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, maanaam lan moo doon gën a yomb sax nga ne jullit bi demal nga leb banque nga liggéey, mais saxal ci di jéggalu Yàlla, parce que Yàlla soo ko jéggaloo mu jéggal la. L'essentiel mooy yow li ngay leb bul ci def lu xaraam. Lan moo gën a yomb? Mais nga ne ko noonoo bul leb, bu ko defee mu toog, mu ngi amee ay bor yu mu war a fay, mu ngi amee ay fin du mois yu mu war a mottali, mu ngi war a amee ay doomam yu mu war a fayal jàng, mu ngi war a am dund gu mu war a mën a pour mën a suturaal boppam, garder dignité am. Yow joxoo ko benn dërëm, Lu dul toog naan ko safara dafa tàng, muytul safara ak nangam ak nangam, boo dee aljana di nga am 70 vierges. Il faut revenir sur terre à un moment donné un peu. Inna rabbaka yaajabu min abdihi. Sa borom dafay dinaa dellu si waat ci sujet bi, parce que vraiment sujet bu laaj ñu waxtaan ci la, ñi di ci wax tout le temps, tout le temps, tout le temps, vraiment. Et aussi il faut ñu xam ne maanaam ñi doon dund ci premier siècle ak deuxième siècle, ñooñu mënuñu réguler suñu dund tey ci 21e siècle, c'est impossible. Yàlla santut ñu loolu, ñun buñ ko santee suñu bopp, ñun ñoo sonal suñu bopp. Loolu tamit il faut ñu xam ko. Maanaam mënoo dem nga jël benn Omar Thiam bu doon dund ca benn désert wala ci benn agglomération ci cinquième siècle, nga ñëw en 21e siècle nga ne Omar Thiam moomu ay waxam mooy gouverner say jëf ak say dund ak say lépp ci 21e siècle. C'est impossible, c'est impossible. Donc on continue, on continue. Excusez un peu digression bi, c'était une parenthèse ouverte, mais mënutoon a ñàkk. Dinañ ci ñëwaat incha Allah, peut-être ce soir. Mu ne Yàlla sa borom dafay kontaan ci jaam boo xamante ne ni daf koo jéggalu, ndax Yàlla dafa bëgg koy jéggalu, ndax xam na ne amul kenn kuy jéggale bàkkaar yi ku dul moom. Qultu, commentaire, mu ne Abu Ishaq as-Sabi'i mudallis la, yaakaar naa mos nañ ko fay jàng. Abu Ishaq as-Sabi'i ci mudallisuna yi la bokk. Wa huwa lam yasma hada al xadis min Ali alwalibi. Abu Ishaq déggeewul xadis bi ci Ali alwalibi. Donc bu ngeen xoolee chaîne de transmission bi, dañ ne la Abu Ishaq as-Sabi'i la, mu jëlee ko ci Ali alwalibi wala Ali ibnu Rabiat alwalibi, mu Ali alwalibi mu jëlee ko ci Seydina Ali ibn Abi Talib. Donc Abu Ishaq as-Sabi'i déggeewul ci ki mu wax ne ci moom la déggee, muy Ali alwalibi, d'accord. Imaamul Mizzi ci Tuhfatul Ashraf wax na ne Abdurahman ibnul Mahdi, wala toxal na jëlee ci Abdurahman ibnul Mahdi, mu jëlee ci Shobatu, mu ne wax naa Abu Ishaq as-Sabi'i ne ko, wala laaj naa ko ne ko: kan nga déggee wax ji? Min man sami'tahu? Qaala Abu Ishaq daal dina ci Yunus ibnu Xabaab laa ko déggee. Mu ne ma daal di dajeeg Yunus ibnu Xabaab, ma laaj ko ci kan nga ko déggee, mu ne ci benn waay bu déggee ci Ali ibnu Rabiata laa ko déggee. Donc gis nga ne diggante Abu Ishaq ak Ali ibnu Rabiata yaa deux personnes yu ci dox, mooy waa ji nga xamante ne tudduñu ko, muy majhul bi, ak Yunus ibnu Xabaab. Donc y a deux personnes, benn majhul ak benn waay bu ñu tëb. Waaye même riwaaya bi, même xadis bi, imam Ahmad ibnu Mansour Aramadi riwaaya na ko, jëlee ko ci Abdurazaq As-Sanaani, borom Musannaf Abdurazaq, mu jëlee ko ci Maamar, kooku jëlee ko ci Abu Ishaq As-Sabii bi, kooku ne axbarani Ali ibnu Rabiata. Donc ci même kii bi, bihi bi moom mooy ci même matan bi. Li ci am mooy riwaaya bi, Abdurazaq mi nga xamante ne nii xaafis la, siqa la, muy Abdurazaq Sanaani, dafa am ixtilaat ci mujj dundam. Abdurazaq, sëñ Malick, yaa ngi fi wala? Boo fàttalikoo suñu waxtaan ba ak mbokk ma ci Abdurazaq bi la woon, Abdurazaq an Maamar an Taawus an kii, mu ne Abdurazaq dafa am ixtilaat ci mujj dundam.
Abdurazaq Sanaani lañ doon waxal waxam boobu.
Moom la. Mu ne Abdurazaq Sanaani chia la, dafa am ixtilaat ci mujj dundam. Wa kaana yulaqinu fa yatalaqan. Nañu continuer, après mu def commentaire bu mu bëgg a def. Mu ne Abdurazaq mi dafa am ixtilaat ci mujj dundam, donc dañ ko doon dicté li muy jàngale, maanaam dafa am kenn ku daan toog doon ko wax, moom muy wax, muy jottali. Comme tey jii man may jàngale benn téere, waaye xëy na mënatuma liir téere bi, ma am benn ci sama élèves yi may jàngal, moom muy liir. Bu ko defee yéen ma leen di jottali riwaayatan anhu, te fekk man maay borom riwaaya bi, wala may firi. Alors Ramadi, Ahmad ibnu Mansur Ramadi mi dafa déggee ci Abdurazaq baadal ixtilaat, ginnaaw bi Abdurazaq mi amee ixtilaat.
Fala yuawwalu ala tasrixi bissamaa fi hadihi riwaaya. Donc même bu fekkee tasrix bi samaa am na ci riwaaya bi, muy axbarana bi, dootul am njëriñ. Même bu fekkee tasrix bi samaa am na ci, muy axbarana bi Abu Ishaq Sabii wax, boobaa dootul am njëriñ. Vous comprenez un peu? Alors qu'est-ce que je voulais dire entre parenthèses, hein? Débat boobu ñu doon def, comme genre cas de figure bi daf cee posé wu woon, mooy ixtilaat bu benn sëriñ am, taalibe bi jëlee ci moom ginnaaw bi mu amee ixtilaat. Donc on avait affaire avec benn sëriñ bu tudd Abdourazaq Ibnu Hammam as-Sanaani. Abdourazaq mi, ñëpp d'accord nañ ne siqa la, mais problème mooy dafa am ixtilaat ci mujj dundam. C'est important à préciser, ci mujj dundam dafa am ixtilaat. Léegi Abdourazaq dafa am ñaari taalibe yu jëlee ci moom. Bon, ëpp nañu ñaar, mais daf ci am ñaar ñoo xamante ne kenn ku nekk Ishaq la tudd. Léegi man ma doon défendre que ne Ishaq ibnu Abi Israil la, mbokk mi moom doon défendre que ne Ishaq ibnu Ibrahim ad-Dabari la. Fi problème bi nekk mooy bu fekkee ne Ishaq ibnu Abi Israil bi ma doon défendre la, bu boobaa xadis bi dafay nekk lu wér, parce que jamono bi muy jëlee ci Abdourazaq fekk na Abdourazaq amagul ixtilaat. Mooy suñ ko comme suñ cas de figure numéro 1 bi ñu jàng sànq bii nii, mi man sami'a minhu qabla al ixtilaat wa kaana siqatan. Donc bu fekkee li ma doon saxal moo sax, boobaa xadis bi dafay wér, parce que mi man sami'a minhu qabla al ixtilaat. Léegi mbokk mi moom li mu doon saxal bu saxoon, bu fekkoon moom moo sax, konoon xadis bi dootul wér, parce que Ishaq ibnu Ibrahim ad-Dabari kaana mi man samia min Abdirazaq baada al ixtilaat, dafa déggee ci Abdurazaq ginnaaw bi ixtilaat bi amee, baada al ixtilaat. Kon bu boobaa xadis bi du wér, parce que Ishaq ibnu Ibrahim ad-Dabari dafa bokk ci ñi nga xamante ne ay xale lañ woon bii ñëw ci Abdurazaq, te fekk na boobu Abdurazaq màgget na, alors que Ishaq ibnu Abi Israil dafa jëlee ci moom comme ni ñoom Ahmad ibnu Hanbal jëlee ci moom qabla al ixtilaat, qabla al ixtilaat. Gis nga, donc foofu la problème bi nekkoon. Et man j'avais démontré, ma démontré que ne ki ma doon défendre position que ne moom moo nekk ci sanad bi, moom moo fa nekk, te moom dafa dégg ci Abdourazaq avant ixtilaat bi di am. Et si je me rappelle bien, il y avait même affaire chronologie ak ay années yu ñu fa indi woon ak yooyu. Léegi nag, naka ngay def ba xam ne raawi bi dafa déggee ci sëriñ bi avant ixtilaat bi di am ak raawi bi dafa déggee ci sëriñ bi après ixtilaat? Par exemple, supposons tey man ma ne Cheikh Mahi Cissé sama sëriñ, damaa jàngee ci moom. Léegi ñu ne Cheikh Mahi dund na 189. Léegi am na ixtilaat ci mujj dundam. Léegi am beneen waay bu tudd Cheikh Baye bu jëlee ci moom ginnaaw bi mu amee ixtilaat boobu, Yàlla bu mu am ixtilaat te Yàlla na gudd fan. Léegi naka ngay def ba xam ndax man li ma jëlee ci moom dama koo jëlee ci moom avant muy am 189, kee li mu jëlee ci moom daf koo jëlee ci moom avant muy am wala après muy am 189? Naka ngay def ba xam ko? Supposons que ixtilaat bi daf koo dikkal ginnaaw bi mu amee 170. Bu boobaa dangay xool at yi nga xamante ne nii wax nañ ne man ci laa commencé jàng ci moom, ginnaaw bi nga xamee sama date de naissance wala à peu près ak sama cursus éducatif ak année bi nga xamante ne wax nañ ne ci laa jàng ci moom. Nga xool kële beneen Cheikh Baye bale tamit, date de naissance am, at yi ñu wax ne ñëw na ci sëriñ bi ak at yi mu jàng ci moom. Ginnaaw bi nga mënee déterminer itam ban at lañu wax ne sëriñ bi ci la ixtilaat boobu am ci moom, après ci ngay mën a définir que ne kii dafa déggee ci moom avant muy am ixtilaat, kii dafa définir ci moom avant après mu amee ixtilaat. Loolu benn la ci moyens yi. Am na yeneen moyens yu ñu koy mën a xamee itam selon xadis yi mu riwaaya wala selon dëkk yi mu ko amee, parce que ixtilaat bi mën nañ laa wax ne nit ki bi mu nekkee Dakar xadis yu mu fa nettali yépp wér na, waaye bi mu nekkee Canada xadis yi mu fa nettali wérul, parce que fekk na bi mu demee Canada mu am ixtilaat. Donc képp ku jëlee ci moom jamono bi mu nekkee Canada, xadisam du wér. Loolu tamit am na beneen cas de figure la, beneen cas de figure la. Mais cas de figure bi, comme ni lañ ko waxee, ñi bokk na ci ñu ngi koy lijjante. Nga xam année yi, xam date de naissance bi, xam yi tamit année bi mu am ixtilaat bi. C'est bon. Donc man débat boobu ci loolu laa jaaree woon ba mënoon na pour argumenter li ma doon wax.
Et moom malheureusement ci loolu laa ko wala bokk na ci li ma ko daanelee woon Ibra ci Ishaq ibn Ibrahim ad-Dabari boobu. Léegi loolu mooy deuxième cas de figure bi. Bu fekkee ne ki riwaayee ci moom dafa riwaayee ci moom ginnaaw bi mu amee ixtilaat, donte bu fekkee siqa la, sëriñ bi tamit siqa la, boobaa dañuy delloo xadis bi. Ñetteeli cas de figure bi mooy xadisul muxtalit iza kaana daifan. Bu fekkee ki am ixtilaat bi daif la, maanaam man damaa jëlee ci sama sëriñ bu tudd Masamba, te Masamba moomu daif la, sawaan kaana mimman rawaa anhu mimman samia minhu qabla al ixtilaat aw baadahu, maanaam moo xam ku déggee ci moom, moom sëriñ boobu, moo xam siqa la wala du siqa, moo xam dafa jëlee ci moom ginnaaw ixtilaat wala après ixtilaat, dès lors que moom mi am ixtilaat moomu daif la, atte bi mooy dañ koy delloo, rudda, dañuy delloo xadis bi li illatin uxra, ndax beneen illa sax déjà bu ci am, parce que illa bi déjà mooy moom daif la moom ci jëmmi boppam. Kon même bu ixtilaat bi am woon, waa ji daif la, même bu ixtilaat bi am woon, waa ji daif la. Donc cas de figure bi par exemple mooy comme nga indi benn xadis, ma ne la xadis bi ñaari illa ñu ngi ci, benn bu ci nekk mën naa tax waa ji nekk daif, benn bu ci nekk mën naa tax ñu delloo xadis bi. Benn mooy ki nga indi xadis bi dafa am ixtilaat, ñaar mooy ki indi xadis bi daif la moom ci jëmmi boppam, donc même bu fa ixtilaat bi nekkul woon, daafu bi mu ngi fa, te yooyu yëpp mujibun li radd, mujibun li radd. Alors misaalam mooy xadis bu Lays ibn Abi Sulaym riwaaya wa huwa daifun muttaribul xadis. Lays ibn Abi Sulaym mi daif la, muttaribul xadis la, walakinahu ixtalata fi axiri umrihi, waaye dafa am ixtilaat ci ginnaaw bi mu nekkee daif tamit, dafa am ixtilaat ci mujj dundam. Ibnu Xibbaan wax na ne ixtalata fi axiri umrihi fa kaana yuqallibu al asanida, maanaam Lays ibnu Abi Sulaym dafa am ixtilaat ci mujj dundam, mujj gi mu yóbbeeku muy def xalbu ci isnaad. Yaakaar naa jàngoon nañ xalbu ci isnaad mooy lan. Am na xalbu ci isnaad, am na xalbu ci matan. Wa yarfau al marasil, maanaam ñëw day ñëw fekk xadis boo xam ne mursal la, mu def ko marfuu. Wa yaati an istiqaati bima laysa min xadisihim, léeg-léeg mu ñëw jëlee ay xadis wala askan ay siqaat ay xadis yoo xamante ne bokkul ci seeni xadis. Yooyu yëpp sabab bi li ko waral mooy ixtilaat bi mu amoon. Donc ku mel noonu xadisam, même bu fekkee dootoon sababu ixtilaat boobu, xadis bi lu ñuy delloo lay doon. Loolu mooy troisième cas de figure bi. Quatrième cas de figure bi mooy cas de figure boo xamante ne dañ ci am tawaquf, maanaam des ci dute. Des ci dute. Bu fekkee ne ki riwaaya xadis bi Bu fekkee ne ki riwaaya xadis bi, maanaam ki am ixtilaat bi siqa la, te ba pare ki riwaaya ci moom dafa riwaaya ci moom avant ixtilaat wala ginnaaw ixtilaat, maanaam xamuñu ndax dafa riwaaya avant ixtilaat wala ginnaaw ixtilaat, boobaa dañuy dute jusqu'à ce que ñu def itibaar. Buñ defee itibaar ba xam lu ñu leer que ne dafa riwaaya avant wala après, boobaa itam ci lañuy doog a mën a àtte ndax dañuy jël wala dañuy delloo. Misaalam mooy, bon, xam naa waa Facebook yi, xam naa ma kii leen à ce soir, incha Allah on se donne rendez-vous ci live bi ce soir. Jërë ngeen jëf.